Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Alors, chers internautes Sénégal Buzz 221, amati nañu mbégte jàkkaarloowaat ak yéen di leen présenter suñu ay émission. Te nag ñu ngi fi nga xamante ni moo di cité Aliou Sow, fekk fi benn ndaanaan boo xamante ni macha Allah jeune la, di bay waaram ci li nga xamante ni moo di art bi. Macha Allah, boo leen ko jàkkaarloo moom rek kenn di leen ko présenté, maanaam jëfam bu nice si li nga xamante ni loolu lay def lépp présenté na boppam. Macha Allah, mu nekk ci réseau yi di def di bégal askan wi, mais lépp aussi mu teg ko ci yoon. Muy Modou comédien, Modou borom dëkk bi, Modou doomu nday Ousseynou. Modou, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ok, aco kon ñoo ngi lay fay di nuyu waa si Sénégal yëpp, ah, di nuyu ñëpp bu baax a baax, di leen ñaanal di jàmm, di leen nuyu aussi yéen waa Sénégal Buzz.
Macha Allah, Modou, nuyoo bi am na solo, mais Modou, Sénégal yi gars yi bëri bu ñu lay seetaan dañuy yaakaar ne maanaam dër bi gars yi dañuy yaakaar ne yaa koy kii quoi, yaa koy incarné, mais lu naturel la.
Waaw, loolu moom lu naturel la. Waa kay noonu laay waxee man naturellement. Waaw, li may def ci comédie man muy dër beeg lépp, man fa forcé wu ma si dara. Lépp lu gis ma koy def wala may waxee noonu rek, nan xam ne man noonu laa mel.
Noonu nga mel. Macha Allah, loolu am na solo, mais aussi naturellement bi moo la poussé à ce que bi ngay def ay vidéo TikTok defoo comme yeneen gars yi, parce que gars yi da ngay gis des fois bu ñuy def vidéo dañuy bëgg a dem defee ko fa luxe, defee ko foo xamante ni dañuy wane environnement boo xam, alors que li ñuy wane réseau yi ak seen vraie vie bokkul. Lan moo la poussé à ce que ngay def ay vidéo, choisir toog sa dëkk defee fa say vidéo?
Waaw, moom man moom ni ma koy waxee rek chaque jour, man moom wax dëgg Yàlla foofu laa moom ku laa am, foofu laa juddoo, man màgge fa, yaroo fa, di defe fa lépp ko. Kon itam bu ma koy di demee ba nekk ci benn mbir di jàpp naa ne fa laa ko war a defee. Loolu mooy yoon quoi. Te itam ay affaire yi vidéo ak aajuwul ci dëkk boo nekk ak fépp foo mu mën di nekk rek mën nga ko faa defee. Man loolu laa jàpp, loolu moo tax ma nekk foofu di ko fa defee ba léegi.
Bi nga commencé li nga xamante ni mooy TikTok ak léegi, si ñaata temps lay toll ak ban jour nga njëkk a def vidéo dugal TikTok mu viral?
Waa yaakaar naa TikTok maa ngi ko commencé ko côté kii de 2021 yooyu daal laa tijji woon ko compte kii TikTok ni nekk si, mais yàgg naa si trop trop nag, xamuma, parce que boobu dama doon def comme gars yi, dama ko tijji woon léeg-léeg ma dugal si dara mooy affaire yooyu, mais 2022 ci jamonoy Coupe d'Afrique kii Qatar bi. Ñu organisé woon Qatar, foofu daal fi la ma ko commencé xam ak vidéo yi ma doon def ci Coupe d'Afrique beeg for xaalis beeg yooyu noonu, foofu daal foofu si la ma ko commencé xam ba tey moo loolu.
Macha Allah, sa ban vidéo moo njëkk a viral nga xamante ni ci la la gars yi xamee carrément?
Ban boobu noonu bi vidéo boobu maa ngi ko defoon ak sama benn doomu man ngañ mooy fi ma doon fore xaalis bi. Comme xaalis bi dama koo gis bu bëgg koo for. Fekk ñu ànd ñun ñaar, mais bu bëgg naa for xaalis bi te moom du ko yëg. Léegi nag ma koy nax na naan ko xoolal ci kaw garab gee bi mu koy xool, man may sëgg pour for ko, beneen booy aw ci ginnaaw sëriñ for xaalis bi jàll. Léegi man bi ma koy tegee sama loxo fi fekkuma fi dara. Bu boobu laa njëkk a def, gars yi nekk ci commentaire ko, partagé ko, après affaire yooyu daal ci loolu laa continuer.
Waaw. Macha Allah, muy lu am solo. Comme ni ma ko waxee à chaque fois, ma yow da nga bokk ci jeunes yi nga xamante ni maanaam dañuy décomplexé si ni ma ko mën a waxee un peu.
Parce que dañ lay gis à chaque fois say vidéo ci environnement àll bi ngay àll bi ngay wane cosaan, aada. Des fois sax ñu gis la nga nekk ci tool yi di bay ak yooyu. Est-ce que loolu looy dund la wala vidéo yi rek moo tax nga koy def?
Non, loolu moom laay dund man. Wax dëgg Yàlla, loolu laay dund. Te itam damaa juddu man fekk samay parents ñu nekk foofu di bay, may bay ko comme noonu. Loolu may wane noonu comme ça li may wax wane sax lu kay ndaw la ko comme ci tool yi. Mais boo ma fekkee ni nekkuma ci affaire technique yi, foofu laay gën a kay di liggéey. Mais vidéo yi li ma si wax wane sax lu ndaw la. Mais bu jàllee moom li liggéey rek, waaw.
Comme Modou daal bokkul ci jeunes yi nga xamante ni maanaam dañuy nekk ci TikTok bi, gars yi naan leen dem leen liggéeyi, ñi dañuy taxawaalu, TikTok du métier, affaire yooyu noonu. Des fois est-ce que yooyu mel noonu dina lay dal?
Waaw, loolu léeg-léeg damay dal ay nit yu bëree bëri, ndax dañ may wax loolu, mais peut-être xamul ndaxte man damay bay man chaque nawet man damay dem ci tool yi bay, mais itam te teewul itam man te tailleur laa. Jàng naa ñëw bu ban bi ber ma man te tailleur laa, am naa métier aussi itam, maa ngi ci liggéey tool yeeg yooyu, sàmm geeg yooyu noonu. Aussi itam vidéo yi itam affaire ko comédie maa ngi si kii nii dara nii.
Macha Allah, am na solo. Ginnaaw bi nga xamante ni commencé nga def TikTok, est-ce que première fois yi sa ay parents nga dégg comme nit ñi moom dañuy yaakaar ne bu seen doom nekkee ci réseau yi rek nekk na ci lu baaxut, alors que demeewul noonu. Est-ce que sa ay parents d'accord nañ nga def li nga xamante ni moo nekkoon sa choix di feeñ ci réseau yi?
Waaw, sama papa moom bu fekkee moom la moom mosuma ma see wax dara, mais sama yaay xawoon naa am ay problème, mais ba ñooñu nun ma def kii nekk ci réseau yi quoi, mais laa xawoon a ragal ak itam réseau yi léeg-léeg coow yi ni am ak saaga yooyu noonu yëpp, ak itam ñun ñi naan ko TikTok beeg yooyu wóorul daal. Waaw, loolu moo taxoon ma xawoon si see kii bëggoon nu ma def ko ba def ko, mais kooku comprendre na kii lépp moom instant bi moom.
Modou, yan relation nga am ak sa ay parents?
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla loolu moom mënuma ma si kii sori quoi. Mais wax dëgg Yàlla daal dama leen di ñaanal ñu gudd fan ba fekkee li ma leen bëgg a defal lépp sama kay yéene. Wax dëgg Yàlla sama ay xarit la. Te itam chaque jour dañ may kay ñaanal. Lépp loo xam ne nii dama koy def dinaa leen ko wax aussi itam. Man daal en tout cas daal mënuma ma see wax lu bëri, mais lépp daal ñoom la wax. Te itam maa ngi leen di ñaanal bu baax.
Est-ce que Modou mës nga toog bis jot, maanaam comme ni ko nit ñu bari di dundee, nga toog yow ak say parents, heure lekk jot, lekk amul ci kër gi, comme des fois ni ñu koy gisee ci dëkku kaw yi, est-ce que loolu souvent doon na leen faral di dal comme yu mel noonu?
Non, loolu moom wax dëgg Yàlla moom mosuñoo dal loolu moom. Wax dëgg Yàlla moom jàppale nañu si comme toog di am ay problème mu kii dund ak yenn problème yi. Loolu boobu bëri wut sax foofu fële moom village, parce que foofu noonu ko comme ñoom dañuy kay bay ñun. Bu ndax nawet bi jeexee li ñuy soxla ci dund ñun du bari ko, parce que li ñuy kay bay rek ñun mën nañ see du dund ba nawet bi ñu ñëwaat. Looloo tax di jafe-jafe yooyu noonu yomb fa quoi.
Loolu lan moo la gën a marqué ci say parents ba ma yow mënoo nga doon seen doom ba pare mënoo sax seere sori si ñoom? Lan moo la gën a marqué ci sa waajur bu jigéen?
Non, dan maa jàppale wax dëgg Yàlla, comme ça nga rek li ma la lépp kay ñoom la wallaahi. Tey tam sa chaque jour dan may kay ñaanal, jàppale ma te taxawu ma ba fépp foo lépp loo xam ne jot na naa koo am rek wala ma jot fa àgg rek bu weesoo Yàlla ñoom la. Waaw, loolu moo tax moom quoi.
Ginnaaw bi nga xamante ni yaa ngi si TikTok 2021 ba 2025, est-ce que TikTok ubbil na la ay bunt yoo xamante ni jàppoon nga ne peut-être Parce que doomu aadama moom dara jomb ko, mais jàppoon nga ne du heure bii nii ngay xamante, nga siy xamante ay nit ñoo xamante ni war nga leen a mën a xam, wala peut-être nga am ci loo xamante ni si sa àdduna jàppoon ne bien vrai que dara jomb la, mën nga dund ba am ko, mais jàppoon ne mën nga ko am ci heure bi. Est-ce que loolu TikTok may na loolu?
Non, man moom ci TikTok moom ni ma siy dunde moom ko comme man du may kay topp ci ginnaaw nit wala may xëcc ay xamee yenn yi daal comme ça. Mais daal man daal chaque jour lenn laay fexe ba du ma génn kenn ne Modou, vidéo bi nga def ci TikTok bi wala nga def ko fii rafetul. Chaque jour loolu laay fexe man. Li si kay des moom dañuy koy ñaan Yàlla mu jàppale ñu si, ubbil ñu si ay buntu. Mais daal di jàpp naa ne lépp loo xam ne daal góorlu war na ma ko si mën a may ak liggéey, incha Allah jàpp naa ne dinaa ko am bu ñu Yàlla defalee jàmm.
Macha Allah, loolu am na solo. Mais aussi gis nañ la si ginnaaw bi nga xamante ni TikTok bi jàll na, nga am sa chaîne YouTube, macha Allah, di def ay vidéo yu am solo. Ñu mais dañuy gis ñu bari dañuy faral di gis nga am benn xale boo xamante ni moom ngay àndal muy Ousseynou, macha Allah. Ousseynou, est-ce que mën nga ñëwaat seen relation? Sa rakk la wala da ngeen a bokk dëkk bi rek, wala yan lien ngeen am yéen ñaar ba tax ngeen war a mën a ànd def ay vidéo?
Waaw, Ousseynou moom weesoo loolu dama koy nuyu bu baax. Moom sama rakk la, ñoo bokk ko papa. Aussi itam sama kay xarit la. Comme bu ay affaire comédie yooyu noonu yëpp jàllee, moom Yàlla moom mës a booleeg moom parce que papa lañ bokk. Mais bi mu nekkee xale bu ndaw ba léegi, bu ma daa dem tool dama koy yóbbaale fu mu jëm, dafa naka rek ñoo doon ànd. Ba Yàlla de def mu xaw a koy dëgër, ma koy su suyelu ay vidéo ba tey Yàlla def na, waaw.
Macha Allah, mais sa inspiration say vidéo fan lay jóge? Parce que à chaque fois dañuy gis ne maanaam da nga différent wu lool ak yeneen ñi nga xamante ay def dañuy def ay vidéo quoi. Maanaam say vidéo dañ siy gis originalité boo xamante ni lépp daal comme ni ma la wax rek, du doon loo xam da nga koy tricher quoi. Looy toog bind la, da ngay jég saa yi rek idées yi ñëw sa bopp nga joué ko, wala naka la, fan la inspiration yi di jógee?
Waaw, ko côté kay inspiration bi moom metti na ci man trop parce que man ni nga ko waxee, man du may kay tricher te itam bu bëgguma su suyee loo xam ne nii nit suyee woon na ko, doonte suyee wuñ ko sa Sénégal ak yëpp a si yem. Man chaque jour damay fi fexee indi loo xam ne nii man maa ko kay créer. Waaw, vidéo boobu moom ko comme ça li ma koy bind nii te téye ko bariwul, mais man bu ma jëlee ko programme suba man dinaa tourné ba bala maa xëy moom dinaa fexe xalaat loo xam ne idée bu rafet boo xam ne nii bu ma xëyee dinaa ko mën a koy tourné. Léeg-léeg tamit tam mën naa dem ba yàgg sama xel mu nekku ci tourné sax, ma jékki-jékki da dara ñëw benn kii idée ma téye ko, bu ma koy amee temps tourné ko. Noonu laay def moom.
Vidéo yi nga def yëpp, ban vidéo moo la ci gën a marqué?
Vidéo yi ma def yëpp. Non, wax dëgg Yàlla loolu moom comme du ma ko mën a kay tëba comme man moom vidéo yi ma def, wax dëgg Yàlla comme ça yëpp a ma neex daal, mais comme que mënuma tëba tëba sant bi ne vidéo na nangam ma marqué, parce que man vidéo bu ma ko xasee ba def rek ba mu jàll rek ci kanam laay ko xoolaat moom. Mais li ma koy xasoo moom loolu pour man chaque jour loolooy tax quoi.
Est-ce que mës nga def vidéo boo xamante da nga ko def ba pare après nga supprimer waat ko parce que da nga ci def erreur wala da nga ci wax loo warut a wax, wala est-ce que loolu mës na la daal?
Non, loolu moom musuma dal man, parce que man vidéo ba bala ma koo tourné man si laa koy xoolaat ko. Bu ma koy leeree ne lii moom bu ma ko tourné mu mën naa koy am ci ay coow wala mu am lu ñaaw moom du ma ko tourné. Mais lu ma xas ba tourné moom dama koy publier moom.
Mais nag aussi tamit dégg naa seen milieu bi yéen tiktokeur yi, maanaam seen milieu bi dafa xaw a am ay kii de ay concurrence, ay affaire defante, kii nekk di jaay sa morom jàpp yooyu da ciy faral di am des fois. Est-ce que yooyu des fois doo daje gars yi fenn, gars yi di xaw a siisu Modou moo ëpp vie wala yu mel noonu, est-ce que des fois loolu lay dal?
Non, man moom wax dëgg Yàlla moom gëmuma lool, te itam man peut-être sax ci tëgër yeeg saar yooyu ñi ma si xamanteel taxul mu bëri bu bëri noonu, mais ñi ma si xam moom wax dëgg Yàlla moom amul kenn koo xam ne nii war na ma si affaire yi concurrence wala ay affaire yooyu noonu. Ñëpp man jàmm laa si seq ak ñoom. Bu bëri na ñoo si xam ne tamit mosuñoo gisante, mais chaque jour dañuy koy déggante téléphone. Bu weesoo si Seexu la roi mi moom Yàlla ñu boole moom di depuis bu yàgg. Ñun ñaar suñ diggante du doon ni nag affaire kii ñu boobu boole nag kii ni comédie quoi. Mais instant bi romb nañ foofu parce que dama ko jàppe comme sama mag léegi.
Ndeysaan.
Bëri na loo xam ne nii même bu fekkee nekkul affaire art sax, bu ma siy dugg dama siy wax ak moom, ndaxte dafa nekk nit ku baax. Ndax bi ma nekkee ku man di soog a ko commencé vidéo, temps boobu nga xam ne amaguma sax 200K kii te TikTok, 200 000 abonnés, te moom boobu ñëpp xam nañ ko. Ñu xamante woon par TikTok, ma message woon ko, ñu waxtaan, mu jox ma numéro bi ñu déggante, mu ne ma boobu ñëwee Dakar woo ma. Mu ñëw Dakar première fois mu ñëw Dakar si seeti woon sama benn xarit am ma am te muy joxe info football yi ci TikTok bi ak yooyu. Si laa ko woo, mu ne ma ñëw fii, ma ñëw ñu suyee benn bi vidéo, ma dugal ko foofu lañ jaar xamante.
Ndeysaan.
Ba tey instant bi ni heure bu ma koy neex laay ñëw ci moom. Instant bi nii de depuis lu fan yii nii yëpp maa ngi ci moom.
Ndeysaan.
Sa koor dafa naka ci moom laay ko koore bu ba ko koor gi jeex. Mu nekk ni nit ku baax koo xam ne tamit fépp foo xam ne dem naa fa tamit dinaa wax lool ñaanal ko.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, moom mënumaa wax ci moom lu bëree bëri, mais en tout cas ku baax la.
Waaw, ñu continuer, am na solo, mais aussi Modou, TikTok bi est-ce que mi ngi fay? Maanaam de manière générale TikTok, YouTube, est-ce que yaa ngi ciy gis sa bopp?
Waaw, ñoo ngi si sax sant Yàlla de moom. Mu wax dëgg Yàlla moom mënuma ma ne ñoo ngi si am lépp, mais daal en tout cas ñoo ngi si sant bu baax. Te dafa naka moom moo tax lu bëri loo xam ne nii mu doon nan ko comme man tailleur laa instant bi mënatuma toog sama kay place man normal pour liggéey. Loolu noonu lépp ci TikTok bee tax mënatuma ko, te itam maa ngi siy faj samay kay soxla. Waaw, maa ngi siy sant Yàlla daal.
Macha Allah, am na solo, mais aussi tamit ñu gis nga def sa benn production boo xamante ni yaa ngi ko def ci koor gi, muy production bu am solo, macha Allah, Sénégal yëpp doon ko seetaan. Mu bokk ci série yi nga xamante ni koor gi maanaam macha Allah doon na cartonné bu baax a baax a baax. Inspiration série bi ak lan moo tax nga def nga choisir, ku nekk xam na ne production ni méttee, nga choisir def ko ci say propre moyen.
Waaw, loolu moom man moom bu dul kay dara, man affaire art man dama ko yàgg kay bu bëgg, te itam bu ma siy def leen du ma si séentu li ma si am man après, parce que ko koor gi man tourné naa ba mu jeex, te itam amuma si benn kii sponsor. Waa léegi lépp ci sama kay moyen ni bopp, ñi ko doon tourné ñi ñëpp fii lañ jóge Dakar ñëw ko tourné ma ko, ñëw monté ko defar. Ak itam artistes yi ma si àndaloon, ñenn ñu jógee Dakar, ñenn ñu jógee kii si Saint-Louis. Bu dee ci ko côté kay artistes yi moom wax dëgg Yàlla dana dañ see jàpp bu baax, ñoom felaale ay ñoom kay sa saara booy si séeréer ba Baye Diop Diop gaa yi daal ñoom ñëpp dañ see jàpp bu baax. Mais métti na trop moom, wax dëgg Yàlla mënuma ma ne kay génn na nan naa si ko koor gi, parce que de déplacé ñu indi leen village 3 fan, gaa yooyu yëpp, mais loolu noonu dara te teewul itam te Tabaski bi rek ñoo ngi koy waajal nii pour tourner waat leneen.
Loolu am na solo, mais série bi lépp si sa ay propre moyen nga ko defee.
Waaw, wax dëgg Yàlla moom si laa ko defee moom, amul kay kenn koo xam ne yëkkati na xaalis jox ma ne ma kay Jàppale naa ma ko ci série bi.
Ah, kon Modou am nga xaalis nag, macha Allah. Série bi moom bu dee sa pro moo ko def, am nga xaalis, parce que gis nañ image yi, macha Allah, image haute qualité lañ gis. Aussi montage yeeg yëpp, lépp a jaar yoon, macha Allah.
Waaw, loolu tam sama kay gars yi ñëw tourné ma ko waa si Sidi Era Rama Pro, ñoom Sidi Ndiaye, fa Fallou, Pa Moussa, gars yi tamit jàpp si bu baax, bàyyi seen yitte ñëw ba foofu tourné ma ko ba mu jeex. Waaw, affaire yi daal sant Yàlla rek.
Revenu xanaa si ay millions yu dul jeexle de.
Non, wax dëgg Yàlla moom amul si million. Waaw.
Mais
Mais sa sant Yàlla, man moom mbir man bu ma koy def, bu fekk ma bëgg ko, du ma si séentu man li ma si am après. Waaw, man moom noonu laa mel quoi.
Modou, est-ce que si influenceurs yi nga xamante ni ñoo nekk Sénégal wala extérieur, est-ce que yaa ngi gis benn influenceur boo xamante ni soit li mu lay def neex na la ba nga estimer ko pour mu nekk sa idole, wala soit yaa ngi rêvé pour def ay ama am ak moom ay link yoo xamante ni peut-être bëgg ngeen di am, maanaam bëgg nga ànd ak moom ngeen def dara?
Non, man moom wax dëgg Yàlla moom, gars yi moom ñi ma si xam ñëpp laay si foofu te itam amu si kenn koo xam ne mën naa ne moo ngi def loo xam ne neexuma. Waaw, même ñi ma si xam ak ñi ma si xamagul, wax dëgg Yàlla gars yi fii moom la ñuy def rafet na trop. Wax dëgg Yàlla lu rafet la ñuy def. Waaw, bi ma kii ne nekkee ko man Seexu laa xam ne daal mu mës naa bëgg kay tourné moom Yàlla def na léegi moom moo gën a nekk sama wax. Day jóge fii ñëw ba Dakar parce que man avant may dugg ci vidéo dama ko doon si siifur bu baax a baax. Baax, mais bu weesoo loolu gars yi itam ñëpp laa seetaan. Waaw, ñoom mag jeeg ñoom Duudu ay gars yi ñëpp daal la soo gars yi daal ñëpp laa seetaan.
Am nga si idole wala amoo si idole?
Idole non, man moom wax dëgg Yàlla moom comme li ma wax.
Ah, yow
Man ñëpp a ma neex, mais royuma ki kenn daal.
Ah, ba ñëpp ay neex daal, waaye yow daal sa bopp ngay topp daal.
Waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Mais influenceur yi soit dañ leen di juum baaraamu tuuma. Sénégal doon fi influenceur dafa yomb, da ngay def sa vidéo am sa 100 000 abonnés rek mais def sa bopp influenceur. Est-ce que mën nañu différencier lan mooy influenceur dëgg?
Non, man moom wax dëgg Yàlla loolu moom man moom nit ma mës a gis ma taxaw ne man sax comme ça que influenceur la. Man yooyu man topp parce que man ñoruma, man li ma ñor li may def mooy bégal kay nit ñi, man dafay vidéo ci respect, man loolu laa lijjanti nu ma ko defee, mais pas di xëcc naan influenceur la, artiste bu mag la, ay nangam ak nangam, yooyu man du ma ko lijjanti quoi. Xanaa kay nit ñi léeg-léeg ñoo ma koy wax. Mais en tout cas daal moom influenceur daal moom gars yi ni ñu ko jàppee moom yomb na trop. Waaw, te itam yombul moom pour man yombul, wax dëgg Yàlla.
Su ma la doon laaj cachet bi nga gagné si art bi mu gën a bare, si ñaata la toll, loo may tontu?
Li ma si gagné li
Cachet bi nga gagné mu gën a cher si art bi, su ma la doon laaj ñaata, si ñaata la toll, loo may tontu?
Non, loolu moom wax xam nga man affaire yi dama siy nekk di.
Ah, mais des fois contrat publicité yi ñëw, des fois benn message wàcc nga gis ne revenu yi jóge si AdSense bi la yu demee noonu.
Non, man moom ay affaire yi publicité yi, waaw, dama koy def de, mais taxu koo bu bëri noonu. Waaw, te lu ba bëri loo xam ne nii moom maa ngi koy am ci affaire comme ça di nekkul ne lépp ci art la jóge quoi. Comme ça mën na naa laa jox ci misaal ci ku koor gi passé rek. Nekkul ne li ma si def lépp man si kii bi si laa ko jële quoi. Waaw.
Loolu am na solo, mais aussi boo amoon message boo xamante ni moom ngay lancer sa mbokk ñi wooye ay influenceur Sénégal, peut-être am na ñuy bu dee benn nit sax am nañu am si ñi leen di seetaan, am na ñu leen si influencé, parce que ku nekk si yéen da ngeen a war a nekk ay exemple, parce que am na ay xale yu doon ay xale yu ndaw di leen gis, di leen seetaan, di leen topp, te li leen di juj baaraamu tuuma ci réseau yi dafa bëri trop. Boo amoon message booy lancé ci sa moroom influenceur yi, lan lay doon? Ñu tëjee ko waxtaan bi.
Waaw, moom wax dëgg Yàlla, bu amee lu ma leen di wax, comme boo xasee ba woowee sa bopp influenceur wala nga jàppe ko sa bopp, war ngaa kay ba bàyyi xel li ngay kay def bu baax a baax, parce que kay ñëpp lay seetaan, ay xale, ay mag, ay kilifa. Ba kon war ngaa xoolaat li ngay def muy rafet, di si sell, mu doon loo xam ne nii kenn du ko kay si seetaan, mu mun see jaar yàqu, mu du doon luy jàngale wala kay luy reetaan loo yem si même bu dul sax loolu lépp nga sóoraale ëllëg. Parce que kay li nii lépp day jàll. Man moom noonu laa mel ak vidéo, man bu ma koy def da bu ma si sóoraale leen nit ñi ba pare, man dama si sóoraale ëllëg. Xam ne ni lii day jàll, te tey itam vidéo boobu mu mën na fee des. Yow mën ngaa dem wëcc ko fi say doom, doo xam daal, ak itam ay kilifa ñëpp si mu mën a jot.
Mais nag mais temps yi nag yéen influenceurs, temps yi ay takkante seen biir ngeen jël, ay ñaar ay nekkaalante seen biir, ñaar yooyu ngeen jël. Mu est-ce que nekkul amul ku muy kii si moroom influenceurs yi si jigéen ñi?
Non, man moom wax dëgg Yàlla, bu ma la waxee dëgg rek. Moom man ko comme ça mbëggeel moom nekkul ay affaire yi influenceur ak lii nii, mais man moom wax dëgg Yàlla moom, bu ma demee ba bay am jabar moom, ah, li ma bëgg moom mën naa ñàkkam, parce que mbëggeel kenn xamul fa fan lay jógee. Kenn xamul ku lay Yàlla di boole. Mais man fi ma xam moom muy ci kay nitu kay àll yeeg yooyu. Man daal foofu lay wute soxna quoi.
Ah, yow daal si tànki Sadio Mané ngay topp daal.
Waaw.
Xale yi nekk ci réseau yi daal, yow waxoo si ñoom dara daal.
Non, waaw, nekkul ne dara la nag, mais man ma am sama kay bëgg.
Bëgg boobu.
Bëgg kii bopp rek.
Loolu dañ la koy nangul. Macha Allah, Modou, kontaan nañ, amoon nañu mbégte baax fekk si la fii. Di wax ne bëgg nañ trop si accueillir bi, macha Allah, nga doon ko xale bu macha Allah ku baax, koo xamante ni comme ni ma la ko waxee rek, xale yi lay seetaan aussi am na ñu bëree bëri peut-être loo xamante ni yaa ngi leen koy bégale, donte benn la wala ñaar, am na ñuy bégal ci réew mi. Sénégalais yi di lay seetaan jox la bopp, macha Allah, Yàlla na yokk. Di la sant bu baax a baax si disponibilité bi, di ñaan suñu borom Yàlla defal ñu tawfeex, lépp loo xam yaa ngi koy bëgg si aar rek Yàlla defal la ko. Di la bàyyi rek nga sant ak ñi ngay gërëm, après nga tëj.
Waaw, ginnaaw rek bi ma santaatee képp koo xam ne si Sénégal ak képp koo xam ne rek bu bëgg ñu mu Modou Comédien di ko kontaan ci yow, di la ñaanal kii jàmm, di nuyu waa Kukku, waa Mbar, waa dëkk yooyu yëpp daal, waa Touba.
Dëkk ba nag faaw nga ñëw fa ñu def émission moom, faaw nga ñëw ba dëkk ba moom.
Waaw, loolu boo ko paree rek, wallaahi dëkk ba boo paree rek ñu ñëwal. Waaw, te itam aussi itam après que Tabaski tamit itam bëgg naa def foofu dëkk ba benn kii spectacle.
Spectacle, incha Allah dinañ teew.
Waaw, yéen ñi ñëpp ngeen ñëw si ak itam artistes yi, gars yi yëpp, incha Allah.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, di nuyu waa Sénégal ñëpp daal, di nuyu itam waa ku bu baax a baax, parce que foofu la juddoo, maa def ay yaroo ay Mbar. Di nuyu sama kay patron Bass Diop. Waaw, soxnaam Ndeye Ndiaye, ñi ñëpp daal. Waaw, di nuyu waa sama gars yi ma fi nekkal fii, ñoom laay wës ak ñoom sa seexu gars yëpp.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëkk, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, borom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.